Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool ci tàmbali ay bis bi. Fi ñuy tàmbalee mooy ay niir yoo xam yu takku la, mën a joxe ay wis wis tey ji ci guddi jëm ci fajar gi, côté région de Sédhiou, Kédougou du moins, diggante Fongolimbi, Saraya ba Salémata. Foofu ay niir yoo xam ne ay niir yu takku la ñu am tey ji ci guddi gi. Ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee, ay niir yoo xam ne daanaka bëriwul ci Sénégal gi. Par yenn saa yi côté Guinée ay niir yoo xam mën na joxe ay wis, mën nañ ko am mu forle tuuti région de Kédougou yi. Li ci des lépp tàngaay la ñuy am, tàngaay ci digg réew mi ak bët gànnaaru réew mi. Ñu xool tàngaay seddaay bi guddi bi nu muy demee tey ji ci guddi jëm ci fajar gi. Seddaay bi fu muy gën a tuutee mooy Ndar, mu am 17 degré, 10 degré 9 ñu am ko diggante Thiès ak Mbour. Dakar na am 20 degré, 10 degré 9 ñu am ko fële ca Louga, 20 degré 1, 20 degré 3 ñu am ko ci digg réew mi jëm ba ci côté Linguère ak Podor. Mais bu ñu demee ba ci diggante Matam, Bakel, foofu na tàng lool ci guddi gi, parce que Matam na am 20 degré 9, 20 degré 8 ñu am ko Bakel, 20 degré 7 ñu am ko Tambacounda. Mais Kédougou moo jël raw gàddu, na am 30 degré ci guddi gi ak ay wis yoo xam mën nañu ko am ci guddi Kédougou tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Maanaam du tekki nawet sax, mais guusaay boo xam ni côté Guinée la jógee, mën a laal tuuti ci frontière sénégalaise bi. Donc ñu xool bëccëg bi nu muy demee di tàngaay bi. Tàngaay bi dina fës lool ci bëccëg bi, parce que Ndakaaru daal mooy xaw a feex. Maanaam sama mbokk njóobeen bu ñu mën a bëggee war nañ ñëw ba Ndakaaru, parce que Ndakaaru du tàng bu baax, na am 25 degré, 27 degré ñu am ko fële ca Ndar. 30 degré ñu commencé ko am diggante Ndar, Thiès ak Mbour, 33 degré, 38 degré ñu am ko Fatick, 37 degré ñu am ko Louga, 39 degré Bakel. Bu ñu demee tuuti ci réew mi nag, 40 degré yi commencé tàmbalee am, parce que Sédhiou na am 40 degré. Tàngaay fës lool diggante Kaffrine am 43 degré, 43 degré ñu am ko Tambacounda, Matam ak Kolda. Mais raw gàddu gi mi ngi dem ci Bakel na am 44 degré, foofu mooy gën a tàng. 43 degré ñu am ko fële ca Kédougou, ak asamaan soo xam ne na nis bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ñu ko tënkee, maanaam tàngaay mi ngi fi ba tey, tàngaay ci weeru koor bi kat, bu ñu ko waxee mbokk jóobee nañ ci bàyyi xel bu baax. Dakar daal moo xaw feex, mu am 25 degré, li ci des lépp tàngaay bi fës la ak ay niir yoo xam ñu takku la tey ji ci guddi jëm ci fajar côté région de Kédougou. Donc loolu la ñu amoon di leen ko jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.